Hadis boobu it mu wax moom yonente bi ni ngëm 70 tomb la ak nangam. Daal ni ba ci gën a kawe mooy wax laa ilaaha illallah, ba ci gën a suufe mooy fekk luy lor nit ñi ci aw yoon nga randale ko. Man ni hadis boobu kon dañ ci déggee ni diine ñaari xaaj la. Benn xaaj mooy li dox diggante nit ki ak borom, xaaj ñaar mooy li dox diggante nit ki ak moroom ak nit ñi. Ñaari yi daa ma di bàyyi xel, xam ni diine ñaari xaaj dafa am jaamu Yàlla boo xam ne sa diggante Yàlla yoon kenn newu ci, julli, woor, zikar, jàng Alxuraan, loolu sa diggante ak sa borom la. Waaye nag jëflante bi nga war a jëflante ak nit ñi nag bu matut na nga xam ne diine da nga ko xaaj ci digg ba, jël benn bi des nga bàyyi ko, fokk nga jëflante ak ñoom, jëflante bi fokk mu rafet. Kon Yàlla moom ni ñu ànd ak moom mooy noonu, mooy da nga koy gëm, topp ay ndigalam, la muy tere nga di ko bàyyi, la mu lay defal nga di ko ci sant, la mu lay defit nga di ko muñ. Noonu képp la ñu ànd ak Yàlla nag. Da nga ko gëm, la mu la digal nga di ko jéem sa kem kàttan, la mu la tere moom da nga koy bàyyi, lu mu la defal nga sant ko, lu mu la defit dina la neex nga muñ ko. Yàlla mooy bëgg, mooy Yàlla bëgg ko ànd ak moom.